Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waat ay kaddu jëme ko ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñi nga xam ni moo yor seen baat di seen kilifa. Dafa bëgg xew-xewi àdduna yii. Xam naa yi ci gën a wér nag mooy xew-xewi soxna yi, céet yeeg ngénte yi ak yi nga xamante ni góor ñaa ngi ko ciy def, ndax am na ci sax nag ñu ciy dimbali soxna yi, ndax ñoom ñooy ngénte. Waaye bëgg na daal yëngu-yëngu yi ñu wàññi ko te wàññi liñ ciy def, muy nuru ak yàq, di nuru am po. Loolu daal Sëriñ Amdi Khady Fall ne ko yaakaar Maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi lay digal nga wàññandi ko yooyu yi. Ne sëñ bi àgg na sax ci ni yooyu dey ku ci wàññandiku di nga gis li mu lay jariñ, waaye bàyyi gi daal moo ko gënal. Kon nañ bàyyi yàq yi ak pomi ak ngénte yu rëy yi, yi nga xam ne du dara nag lu dul ay caaxaan rek. Sëriñ Fallu Mbàkke waajuram wa kat dafa waxan ni ngénte moom aw tur rekk la, jërul rëy nag ak yëf. Gàtt ba rek doy na ca ak tur wa, waaye li dina po dongo la. Balaa yàgg rek ñuy saagante mbaa ñuy weeronte, te loolu amul njariñ. Sëriñ bi daal nee na ku ci yaakaar mas ku sa yaakaar ne ci Maam Cheikh Ibrahima Fall te baatub Sëñ Amdi Khady Fall di sa baat, ngay jële ci moom njariñ, mi ngi nuy digal nanu wàññindiku yenn ngént yi ak yenn po yi. Loolu daal la wax nañ ko bàyyi. Nee na ku ko ci bàyyi nag, la muy jariñ di nga ci teg sa bët. Kon ndigal laa ngi noonu.
Ak ndeye ba ak ndeyale yi.
Ak ndeyale yi. Nee na ndeyale yi nag ci la wax ni koo xam ni ndeyaleegoo bul ndeyale. Ku ñu sédd nag ab cër, nee na te jutoo koo delloo, nga delloo cër ba, nga delloo ko ko te bul jëlaat beneen cër nag. Jërëjëf, mu ngoog, jërëjëf.
Ñor na ko lool.
Nee na Sëñ Amdi Khady Fall nee na li muy wax ñor na ko lool. Nee na li may wax kat ñor na ma lool. Te ku ko ci def li muy jariñ di nga ko gis bu wér. Kon lor ja Yàlla nanu teggi te nu daje njariñ yi. Waaye nan def ni li mu bëgg nag, nanu bàyyi ngénte yi ak pom yi ak caaxaan yi. Loolu daal diglewu ko te kon nag ndigal laa ngoog. Sëriñ Fallu dani loolu sëñ bi digle te jëmul fenn te ak yàq dong la, bëgg na lu baax rek moo tax mu nu koy digal. Kon na ci ñëpp góorgóorlu te maasa ci, muy góor mu jigéen. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.